Muy bërëb boo xam ne liñ ci jublu mooy feeñal liggéey Sëñ Touba. Waaye bala ñuy def dara, dañuy sant Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni mooy Sëñ Touba tey ci kaw suuf, nga xam ne moo nu jox ndigal jàpp ci liggéey bi. Te bu ñu gisee ni muy doxee bi ñu tàmbalee léegi, ñu xam ne ak ñaanam la, waaye du suñu ngóora, ndax dox na doxin wu gaawu rafet. Kon jàpp na ci zahir, jàpp ci baatin. Ñu wax ne it liggéey bi liggéeyu yoonu murid la, liggéeyu Sénégal la sax mën nañu wax ne, ndax Sëñ Touba Sénégal gépp ko bokk. Kon nag ñu di ci woo mbokki taalibe yëpp, di xam ne xëy na ñun ñoo jiitu ci kanam, waaye ñoo ñëpp a ci yam. Liggéeyal Sëriñ Touba la, luy yëkkati mbiram la, luy tax ñu gën koo xam la. Kon nag ndokk bi nga xamee ne Sëñ Muntaxa ànd na ci ak ñun, ñaanal ñu, soññ ñu ci, ne ma jiituma ci, dinaa la ci fekk, te bàyyiwuma ma dem, dafa ànd ak man, accompagnement. Loolu tam ñu di ko sant, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, Yàlla mottali yéenam yëpp, ñu yàgg ci gannaawam ba mën a sax ci ay ndigalam. Ci kanam tuuti, ñoo xam ne ñoo yor parti yooyu dana ñëw, architecte bi dina ñëw, président commission scientifique dina ñëw. Xam naa danañ dugg ci détail yooyu, incha Allah. Waaw, sëriñ bi moom léppam alquran la. Kanzil kitaab wal xadis wal adab, la jamaa fiddatin wala jamaa zahab. Nee na man sama trésor, li nga xam ne mooy sama fi may denc sama alal yëpp, mooy alquran, mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul ma soxla ci leneen, dajalewu ma wurus, dajalewu ma xaalis. Kon bu ñu fekkee fii ay téere alxuraan, waruñoo bett. Téere alxuraan sax dafa am lu ci feeñ, mooy moom ni mu ko fonke woon dafa tax gis ngeen niñ ko defaree, dañ koy bind ci anam gu rafet, def ci ay couleurs yu wuute, def ci ay dessin, def ci loolu yëpp day waral teraanga ji nga xam ne ak wàccuwaay bi nga xam ne jox na ko alxuraan. Defe naa mooy feeñ li feeñ ci.